Jërë ngeen jëf mbokk internet Sans Limites, dalee na jàmm ci seen récap du jour. Ñu ñëw ak yéen ci li gën a fës ci xibaar yi. Ki lee di Ndella Madior Diouf àdduna ci sortie ki nga xamante ne moom moo di Adji Sarr. Bokk na nag ca la mu wax, moom moo di rek bu Adji Sarr dëggalee ni dafa wannular, moom ci wàllu boppam dina jóg rek daal di koy défendre. Ba tey nag ci wàllu people, ki nga xamante ne moom moo di Aby Ndour àdduna rek ci diggante ki nga xamante ne moom moo di Youssou Ndour ak Pape Thione, yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Tey wax rek ne nag dafa jot nit ñi may jàmm ki nga xamante ne moom moo di Wally Seck, ndax it nag rafetluwul benn yoon ñu koy fàttali rek ne amoon na ñagas-ñagas ci diggante Papa Thione ak ki nga xamante ne moom moo di Youssou Ndour. Ba tey nag ci wàllu people, ki la di Betty nekk actrice série Pod et Marichou lañ wax rek ne moom moo rejoindre saison 2 bu série Infidèle. Papa Ibrahima Diagne nekk grand serigne bu Ndakaaru génn rek daal di def ab tontu, daal di koy jëmale nag ci yenn kàddu ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko, ginnaaw bi nga xamante ne annoncé na woon ne deuxième vague manifestation mën na am fii ci réewum Sénégal. La mu wax nag dinañ ko jukki ci xibaar yi. Mbokk internet yi, pàcc gën a fës ñu ngi noonu, ñu ñëw ak yéen nag ci jukki xibaar yi, daal di koy tàmbalee nag ak intervention ki nga xamante ne moom moo di Ndella Madior Diouf, ginnaaw bi nga xamante ne nii ki la di Adji Sarr def na ab sortie di ci expliquer rek ana naka la xamante ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko, ba nag xëy na mu yegg ca kawam. Ki nga xam ne nag moom moo di Ndella Madior Diouf bokk na nag ca la mu wax, bu Adji Sarr confirmé woon ni dëggantaan dafa wannu lor, moom ci wàllu boppam dina jug rek daal di koy jàppale, ndax nag moom ci wàllu boppam elle a été victime de refus de paternité, donc nag moom moo nekkoon la mieux placée pour défendre ki nga xamante ne moom moo di Adji Sarr. Waaye nag amul benn yoon ay élément yoo xamante ne ni daf koy may rek mu farak ki nga xamante ne moom moo di Adji Sarr ngir mën koo jëlal part. Maanaam daal ci gàttal, ki nga xamante ne moom moo di Ndella Madior la mu laajte rek moom moo di Adji Sarr lan moo nekk la muy ñaxtu, ndax waxu ko benn yoon ci déclaration bi nga xamante ne ni moom la def. Tey wax rek ne histoire bi dafa bëri rek ay zone d'ombre yoo xamante ne ni kenn leeralu ko, moo taxit nag mënta benn yoon rek daal di jël parti. Ba tey nag ci wàllu people la ñuy des ak yéen, daal di wax rek kàddu yi nga xamante ne moom la Aby Ndour daal di yëkkati, daal di koy jëmale nag ci ki nga xamante ne moom moo di Wally Seck, daal di rek wax ne nañu ko may jàmm. Maanaam rafetluwul benn yoon nit ñi rek di fàttali ne ki nga xamante ne moom moo di ndem si Yàlla Thione Seck ak kile di magam Youssou Ndour dañoo xawoon a am ay ñagas-ñagas. Donc rek nañu dakkandi li nga xamante ne moom la ñuy wax, ndax it nag ki nga xamante ne moom moo di Wally Seck dafa ñàkk ki nga xam ne moom moo di baayam, waaye itam ñàkk ku sori ci moom. Tey wax rek ne nañu ko yaatal, daal di rek may ki nga xamante ne moom moo di Wally Seck mu mën a jariñoo yenn ci artistes yoo xamante ne mat nañu ko bàyyi fii ci réewum Sénégal, ndax yenn bi nga xamante ne ni moom la yenu mën a woyof ci moom, waaye nag daanaka bu ñu ko perturbé, ndax loolu nag mën na ko jànnaxeloo ba mu dugg ci loo xamante ne ni daanaka duñu ko rafetlu. Ba tey nag ci wàllu people, ñoo xaatim nag benn article ci wax rek ne ki nga xamante ne moom moo di Betty, nekk actrice Pod et Marichou, moo rejoindre rek saison 2 bu série Infidèle. Li mën a firndeel loolu nag moom moo di ci compte Instagram mu groupe bi li di Even Prod la ñu publier ab vidéo actrice bi li di Betty, tey prouvé rek ne rejoindre na seen équipe boobule. Mu bëri lool nag ci li ñu wax ay internet yoo xamante ne jamono ji ñu ngi xaarandi diffusion wu saison 2 bu série Even Prod boobule di Infidèle. Papa Ibrahima Diagne nekk grand serigne bu Ndakaaru def na ab sortie, daal di nag tontu ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko, ginnaaw bi nga xamante ne ni waxoon na ni ab deuxième vague manifestation mën na am fii ci réewum Sénégal, te boobu nag mën na gën a tar. Kii lay nag di grand serigne daal di rek génn tontu ci loolu, daal di wax rek ne duñu bàyyi benn yoon ab politicien di déstabiliser réewum Sénégal. Ci noonu rek la dànqaafu yenn ci ay activistes yi ak ñi nga xamante ne ñu ngi ci classe politique bi, daal leen wax rek ne li nga xam ne moom lañ dippee woon le printemps arabe duñu ko mës a gis fii ci réewum Sénégal, te képp ko rek bëgg a taal dëkk bi dinañ jukk jàmmaarloo ak yow. Ci noonu rek la ñaan ki nga xamante ne moom moo di njiital réew mi, président Macky Sall, mu def kéemtulaay kàttanam rek ngir mën a assurer kaaraangeeg Askanu Sénégal bi yépp ngir mën a rek liggéeyal dëkkam. Bokk na itam ci li ñuy waxtaanee ci xibaar yi ab audio boo xamante ne dañ ne dafa fuité, te ñu ci dégg nag ci li ñu wax ki nga xamante ne moom moo di Barthélémy Dias, mu ci rek wax lu ñeel wàllu ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko. Tey wax rek ne parti bi di Pastef nag jamono ji ci éclatement la jëm, ndax it nag dañoo xoolaat seen bopp rek, daal di nag posé wu la question ndax it nag c'est légitime ñuy bàyyi ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko muy doon seenu njiit. Moo tax it nag mu jàpp ne ñaari Pastef moom moo am jamono ji rek, Pastef original ak Pastef bu Adji Sarr. Ñoom nag lii seen yitte jamono ji moom mooy rek ñu seetal Ousmane Sonko ci affaire bi ñu ko tudd. Waaye nag ci ñu composé parti Pastef boobule nekk ay cadre, xam nañ bu baax ne ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko la mu def nag waru ko woon def, maanaam rek il a merdé. Te sax nag il faut rek ñu ut ab plan B laata 2024, ndax it nag deru Ousmane Sonko ci boppam nag jamono ji moom moo yàqu. Audio bi nag ba tey ka cay wax rek ñu ne ki nga xamante ne moom moo di Barthélémy Dias la, xamle na rek ne problème bi nekkatul rek diggante Pastef ak pouvoir bi, waaye nag ñoom ci seen biir sax nag boo moytuwul lekk dinañ ca am problème, ndax it nag ñaari camp yi nga xamante ne ñoo fa bëgg a formé wu, te mooy rek Pastef bu Adji Sarr ak Pastef bu original bi. Imam Khalifa Babacar Ndiaye nag daal di itam génn def ab audio, daal di nag démentir audio bi nga xamante ne ni moom la ñu génnle. Tey wax rek ne ki nga xamante ne moom moo di Barthélémy Dias moo ci wax kàddu yooyu. Tey wax rek ne ki nga xamante ne moom moo di Barthélémy Dias, kàddu démbam moo doonoon kàddu tayam te dara du ca changé. Kon nag yenn ci ay audio yi nga xamante ne nii ñu ngi koy defar di ko lancer rek ci réseaux sociaux yi, nañu ko bàyyi te xam ne rek jëmul kër. Xibaar yi tey itam ci altine bi bokk na ca la ca gën a fës kàddu yi nga xamante ne nii moom la Maître Malick Sall daal di yëkkatiwaat jëmale ko ci ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko. Moom nag ca la ñu xamle ba muy wax kàddu yooyu, naam nag ci langue pulaar lu ko wax, waaye nag am nañu ko jot a traduire. Lam ca wax rek bokk na ci li nga xamante ne nii moom moo di kile di Ousmane Sonko. Moom Maître Malick Sall jàpp na ni rek yéenewul Sénégalais yi te dafa bëgg rek safaan pour ñoom. Kàddu yooyu nag ba mu ko yëkkati mu ngi ko fekk ca Fuuta. Tey wax rek ne askan Fuuta boobule ñu gën a xoolaat rek njaboot ji, ndax it nag fii ci Ndakaaru manifestation yi ci jot am bëri na loolu ay ndaw yoo xamante ne ni ñàkk nañu ci seeni bakkan. Tey wax rek ne bokk na ci ndaw yi nga xamante ne ñoo jot a génn àdduna ci manifestation yooyu, lu takk der yi ñoom ñoo leen boom, waaye nag ay nitu Sonko yi ci boppam ñoom ñoo leen boom. Maanaam rek ci tënk, Maître Malick Sall nekk jëwriñ bu ñu dénk wàllug justice, la mu xamle rek moom moo di xale yi nga xamante ne jot nañu ñàkk seen bakkan ci manifestation yi fi jot a am fii ci Ndakaaru, ki ko waral rek moom moo di ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko. Fi ñu tëjee xibaar yi nag tey moom moo di audience bi nga xamante ne moom moo waroon am ci diggante Serigne Mountakha, xalif général des Mourides, ak ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko. Ñu ngi yëgee ne nag audience boobu dañ ko mujjee aj. Bu ñu sukkandikoo nag ci yéenekaay bi la di L'Observateur, la mu xamle ci wàllu woowu mooy rek ñi nga xam ne ñoom ñoo jege Serigne Mountakha, nekk ay conseil am, ñoom ñoo ko rek wax ne jamono ji nag climat bi favorable la ngir rek mu am ab waxtaan ak ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko. Ñu fàttali rek ci dimanche 21 mars bi ñu génn la ñu waroon rek def seen rencontre boobu ngir waxtaanee rek lépp lu ñeel wàllug jàmm daal di am fii ci réewum Sénégal.
Ñu dëkk ginnaaw raay yépp xam nañ kan mooy Adji Sarr. Ñu jël si paay séeréer yu baax yépp, paay ñoomin ka yépp, ñu dem. Xaw ma dañ leen a jënd, xaw ma dañ leen a fay. Yéen tey ngeen xam baaxi Adji Sarr. Tey la Adji Sarr baax. Adji Sarr ñaata séeréer la teg diir tas seeni sëy? Adji Sarr mu ngi ay vidéo yoo xam ne ay vidéo séeréer ñoo xam ne dañuy ñibbi, mu iri leen, def leen lu ne, ñu vidéo leen, téye leen, di ko santaas. Ñu xam ko nii, ndax man duma waxantu. Li may wax xam naa ko bu baax a baax a baax a baax. Li may wax maa ko xam nii, ndax ñi nekk ci suuf, yéen ñi ànd ak moom ñëpp xam nañ leen. Yow nga daal di diwu noonu ba liis, nga toog nga ne dañ laa violé. Mot na 10 yoon? Déedéet, motul 10 yoon de. Waaye yow kon kenn violé wu la. Yow dangaa saraxe sa bopp. Yow kan nga topp? Mais us xaw ma naka la tuddati, maître El Hadj Diouf kee def kanamam ni ki la xëtër wéyu bi bandi bi. Lii dafa triste.
Dañ lay use, dinañ la utiliser ba seen xol bi sedd, ñu génn la sànni. Semaine bële lañ dugal audio, ñoomi neen ñoo ko def.
Mbokk internet yi, foofu nag la ñuy jaari daal di ndar keppe xibaar yi bëccëg bi. Cant ak ngërëm ñene leen, di leen jox dig daje ëllëg. Jërë ngeen jëf.